Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Bi borom jàmm gën, gis nañ digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Coow li bëri woon na avant combat bi, mais même après combat bi coow bi dafa bëri. Ban analyse nga def ci làmb ji?
Waaw, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax. Ñun daal ñi ngi sant Yàlla bu baax. Modou Lo combat lañ seqoon ak moom, combat bi jeex na, ñi ngi sant. Waaw, mais tarkindaa daal moom loo koy mën di wax moo tax ba Modou Lo xàmmee ardo. Modou Lo xamul woon ardo de.
Ah, mais Modou Lo, Eumeu Sène mës na ko yóbbu ardo de.
Déedéet, déedéet.
An kañ Modou Lo, Modou Lo ak Eumeu Sène 2013 dem na ardo.
Déedéet, yow xamuloo, da ngay wax ni Modou musta dem ardo.
Ah, bii mooy ardo bi.
Bii mooy ardo bi. Ñun ñoo ko wan ardo, kuy ardo xàmmee na ko. Wax dëgg Yàlla. Mais ñi ngi sant Yàlla bu baax ba nga xam ni Modou Lo Yàlla def ko kuus. Parce que Modou Lo bu taloon ni bu toloon ni Siteu mbaa mu toll ni Tapha Tine, benn joow lay def nit ñi.
Kenn du ko daan.
Nii la toll, mel ni kuus, mais mel ni safara. Modou du la may, day mel ni kuy ak tuunu lu may bañ a wax. Rap taf rap taf rap taf rap taf. Modou Yàllaa yaay def ko kuus. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax.
Ngeen
Yàlla na ko bu dee jox nañ ko victoire, Yàlla na ko victoire bi Xam nga, mais lenn moom na ngeen ko xam.
jox nañ ko ko kay. Jox nañ ko ko, dugaloon ngeen recours mais amoo leen dara.
Waa, loolu dara, mais dama ni xam nga recours bi, waa xaar xaar xaar, recours génn ak recours génnul. Wax dëgg Yàlla Modou Lo moom tax dinañ tax ñun ñoo tax ku mu dajee la te dana taxaw nii mu def nii dootu ko defati ba mu.
Ah, mais yéen da ngeen a daw ba daanu.
Ñoo yee Modou Lo.
Mais da ngeen a daw ba daanu.
Daw ba daanu ci ngóora la bokk. Moo gën gaaw dee. Gaaw ak daanu. Modou da daan ñëw une deux mu tëral la dem ñibbi. Bii de weex na ko xaat.
Siteu boo ne beneen facette ci làmb, ñu bëri ne woon mënul bëre, ñii naan ay Modou Lo da koy daan 35 fois et tout, mu ñëw keroog indi loo xamante ne képp kuy doomu jàmm gën rek wala nga bëgg Siteu rek keroog kontaan
waaye xam nga suñu boor bi Modou Lo mënuñoo jeexal tàkk daan fi Issa Pouye ku ne mu daan la. Mënta nekk, bii da koy tëtti te bu ñëwaatoon dañ koy dóor mu daan.
Mais daan na leen.
Ma ne bu ñëwaatoon dañ koy dóor mu daan de. Am na koo leen di wax nii, koo leen di wax nii, bu combat am ak Siteu taxawee, maa la ko wax, bind ko, Siteu da koy dóor mu daan.
Kan, Balla Gaye?
Xaw ma.
Combat boobu non, booboo saf jamono boobu la ñëpp di waxtaanee.
Déglu ma, tudduma tur, mais dama ni ki nga koy defalaat nii comme nee ngeen mu taxaw, comme nee ngeen mu taxaw, xaw ma de ki muy dajalaat nii. Siteu da koy dóor mu daanu, man maa la ko wax. Bind ko.
Siteu day dóor Balla Gaye
ku mu taxawal, kuñ taxawal combat am, jëlal sa caméra yi nga ñëw ma wax la nu muy demee. Xam nga bii paase waxoon naa leen nu mu demee, noonu la demee. Du dëgg. Bii di ñëw.
Mais foo ko teg, Jimbori?
Non, fu ma ko teg xam naa ko, parce que dama gis ñuy sot Siteu, ma ñenn ñu bëgg koo rey ci communication.
Mais te ñooñu yéen a sote.
Waa déglu rek, xam nga ñun dañoo gis ni ay nit dañ ko bëggoon faagaagal ci communication te ëpp ñu communication. Ñu génn jàppale ko. Parce que Siteu suñ booy la aussi. Loolu la te bay sa wewu tànk.
Mais lamb ji yéen a sote.
Non.
Yeneen mbër yi nga xam ne seen yoon nekkul ci lamb ji sax defal nañ Siteu ay sarax pour mu daan.
Kan?
Ah, am na yeneen mbër yu def sarax de.
Yow waaw, mais parce que ñooñu ñëpp dañoo defe ni Siteu gën a yomb rek.
Waaw, parce que couronne bi lañ bëgg a jël.
Non, courant beeg yooyu yëpp ñun xam nga lijjantiwuñ lool. Ku ci def sa sarax jërëjëf. Mais defe naa ni Siteu ak noonu mu toll ak dooleem ju bëri. Moustapha Gueye, sëriñ yi ko doon ñaanal ñu ngi dund ba léegi, xam nga lool. Lu ko tax a bàyyi bëri? Parce que bii amatu ko.
Daa jeexal.
Siteu dafa yor doole. Ñaan day dëgëral yaakaar, fajul soxla. Ngandam doole bi Siteu yor, nekk xale bu tuuti, moo ko may li mu am ci Modou Lo. Du sarax ak keneen, du sot, du dara. Gaa yi Modou Lo ñoo bëgg a dugg ci yooyu rek.
Mais Modou Modou gars yi nee nañ indiwul état bu baax de, ba pare combat bi.
wax dëgg Yàlla Non, Modou Lo état bu baax la indi, li mu indi baax na trop. Buñ ko saboote nag. Indi na lu baax, dafa daje ku ko gën a xeere, gën koo wow rek. Jeex na, loolu la. Làmb noonu la da doon làmbatu, làmb na dajut. Amul problème, jeex na. Loolu la.
Sëriñ yi nga xamante ne génn nañ démb ak tey, am na ku ci ne Siteu bu jëlaatee làmb, Siteu dootul daan kenn ba faw.
Day duul rek. Wax dëgg Yàlla. Waaw, boo demee nga ne ko day duul. Loolu la. Bu xamoon dara du ñëw ci internet bi di fen pour ñu jox ko dara mu dundal njabootam. Xamul dara, day duul rek.
Siteu ak Balla Gaye bi nga xamante ne ñi ngi koy dox, Yàlla na taxaw ak jàmm. Suñ ci taxawee, incha Allah naa ñëwaat ñu jàkkaarloo ak yow.
Waaw, na nga ñëw.
Parce que li nga ma wax nii, yaakaar naa ne itam lu internet
Ku mu amaat da lay dóor nga daanu, am na fu ma ko teg. Bu combat am taxawee, ñëwal, naa la ko wax. Parce que bu Modou Lo bi, waxoon naa leen dina sukk, waxoon naa leen dina dem ardo, ni ma leen waxee nii yëpp noonu la demee. Bu taxawee nii ak kenn, yow ñëwal ma wax la. Ñëwal ma waxew ma ko waxi far de. Du nekk si sama rakk wala dara ba may far lu yu kenn xamul de. Si bëri xanaa xamuloo mbër day lukkiku te Siteu dafa lukkiku. Gis nga cuku-cuku yi ngeen xamoon ñu nekk ci kaw. Ñoom da leen di daan bañ jeex.
Mais
Waaw.
Lu tax ñu ne Siteu dafa am problème bëre bu poids lourd?
Non, xam nga tey mbër buy doog a commencé di dugg cour bu mu bokkul, nii lay def ba dugg. Parce que gisoo Franc, gars yi dañuy déclencher mu arrière ba daan leen. Du dëgg? Mais bu xasee ñeme ba taxaw rek jeex na. Te bii di ñëw dana taxaw, mu taxaw ngeen bëgg. Bismillah. Bii da ngeen a waaru, bii di ñëw da ngeen di sikar yéen ñëpp. Bu taxawee rek yow ñëwal, dinaa la wax nu bëre bi demee. Bee nag dam waxoon naa ko, kenn teelu koo suivre ba mu jeex. Bii dama bëgg su ma ko waxee ñëpp partagé ko, téye ko ci seen portable. Bu Siteu dee Siteu rek, Siteu bii ñu xam. Voilà, bii di ñëw, ku mu dajal dina taxaw, te dina taxaw, te bu taxawee dana ko dóor mu daanu, man maa la ko wax.
Mais bëre ak Balla Gaye 2 ak gàngooram lu diis la de, Jimbori.
Xam nga Balla Gaye ba muy Balla Gaye du booba Balla Gaye la quoi. Mënoo mën pépp mën pépés. Balla kenn werantewul ni jàmbaar la. Xam nga bu ñu amee lu ñuy ragal, saa kees la ñuy ragal sax, mais du Balla. Balla tamit temps day jeex, wax dëgg Yàlla.
Mais Balla, est-ce que jeexal na?
Day dëngal ŋàcc rek, ñu dëngal ŋàccaatu ko mu jeex tak, loolu la quoi.
Dégg nga Aziz Ndiaye lu mu wax? Aziz Ndiaye nee na yooyu du yooyu, du yii.
Du yii de, nee na yee du yii de.
Non, yooyu du yi, waaw, mais garaawut. Moom tamit na xam ni ñooñu du kii. Waaw, wax dëgg Yàlla. Xam nga bi Modou Lo taxaw naan mooy borom dëkk. Wan nañ ni ko dëkk bi dañ koy ay ay loo de. Siteu ay borom kër gi. Du dëgg? Waaw, Modou ñam na de. Te Modou moo gën a wex kee.
Mais Modou du Balla de, parce que yaa ngi wax léegi nag ne Siteu bu amee adversaire boo xamante ne tolloo nañ dataay te ëpp ko doole, mën naa demee neneen de.
Dégguloo ma, ma wax la. Man daal waxi Balla Gaye du ma ko wax te combat bi taxawul. Bu taxawee ñëwal. Waaw.
Mais taxawaayu waa Diamaguène keroog, Siteu gis nañ li nga xamante ne noonu la ko waa Diamaguène accueillir. Gis nañ li nga xamante ne itam bi mu dugg see biir këram, mel na ne daal roi bi dugg na biir Diamaguène.
Siteu ànd ñoo Moom pour ay victoire wala dara. Siteu da daan daanu sax, mbooloo mi di gën a bëri. Booy bi ci mbaaxam la gars yi àndeek moom ak def defam ak taraanga yi mu lebal nit ñi. Ñoom ñooñu ku ci daanu ñaari yoon say mbokk bàyyi la. Am nañ fi ko xam ne nii dafa daanu, da daan tegale daanu, mujj gi muy indi ñaari 42 place. Xam nga guddi guddi bugguma tudd turam, xam ngeen ko bu baax.
Mais tey su demee
Te imaam bi lañ daan rus ñëw, ñeneen ñi yaayam kolere yaayam, loolu la rek.
Mais tey su demee, suñu dernière question, su demee tey ba nga nekk ci làmb di ci liggéey, làmb am ñu ciblé yenn mbër yi ne dañoo far ak benn mbër bi ba waral ñu leen interdire yenn gox yi wala ñuy am jafe-jafe ak ñenn ñi, ndax jar na ko?
Non, ñooñu wax naa la ba sonn ne la bis boobu bu doon wax ci làmb dafa am carton, dañ leen di jox carton rouge. Parce que taxaw ak doomu jàmbur naan ko 35 fois ki Yàlla man, loolu kenn du ko def. Góor bu attanee cour roof kenn mënatu ko. Du dëgg? Wax dëgg Yàlla, làmbante nañ. Góor daal bala nga kaa yab da nga koy ñam ba pare. Modou Lo mi ñam Siteu xam na li Siteu saf. Waaw, parce que fan yi yëpp Modou ñu ngi koy dàmpal bët bi. Loolu la rek, waaw.
Jimbori, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane, di am mbégte ak contentement si disponibilité bi. Saa yu nekk su la Medina TV soxlaa, da nga leen koy yombal.
Non, Samba la rek, bu fa Samba jógee du demee noonu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ñaanal lépp loo xamante ne ah ba daal Jimbori, ah waa baax na, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Téye leen Samba rek.
Ah ba Samba jug fa, Samba du fi jóge, Samba ñun ak ñoom pik ak peel.
Ah, xaw ma de.
Non, Samba du fi jóge, Samba fi la bokk.
Samba Dama ko daan sant mu may defal. Tey bu ma santee damay def.
Samba ci ñun la bokk. Ci ñun la bokk.
Mais bu fa jógee yéen, woo leen ma rek ngeen xool. Waaw.
Ah, bu fa jógee lambaay ñaaw. Xanaa bu fa
Ah, lambaay du ñaaw moom, parce que lambaay fekkuma ko muy ñaaw.
Ah, moom du fa jógee sax, du fa jógee sax.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ñu ko, defal ko adduna bi yëpp.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup.